Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info.net, di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji, waaye itam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Aljuma 5 août 2022, mu mel ni rek Ndakaaru dafa yeewoo nag ak ay taw yu bari doole lool, ba tax na yenn ci gox-goxaan yi nga xamante ni itam fii ci diwaanu Ndakaaru, ci corniche ouest, dem beeg dikk bi ci boppam tàggatembe woon lool. Li ko waral mooy ndox mu bari lool, ba tax na itam am ku góor koo xam ni mujj nañu rek nemmeeku ni dafa ñàkk bakkanam. Loole nag ñi ci romb xel ñaar rek, ministère de l'Intérieur nag dëggal information boobu, waaye itam ñi nga xamante ni rek ñoo yor ñi nga xamante ne le déclenchement du plan national d'organisation des secours Orsec, ñoom it dëggal information bi ginnaaw Libération ba mu ñu joxee li nga xam ne moo di information yi. Ko jeexalee ci sport, tàggat yaram, dem ba diwaanu Allemagne. Allemagne nag, buñ ko waxee nag, xam ni Sadio Mané, doomu Bambali bi, l'international nag, foofe da doon dajal tey ak Francfort, Bayern Francfort. Mu nekkoon match bu am solo ci Sadio Mané, waaye nag moom Sadio dugal na biom bu njëkk muy championnat Bundesliga. Mu mel ni kon nag Sadio Mané, li mu digalte woon ak waa Bayern mu ngi ci jéego yooyee.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.